Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sikki sàkk amatul ci ne dañuy yokk njëgu courant bi ci réew mi. Maître Pape Demba Bitèye, directeur général bu Senelec, xëy na ngar dajju xët mu njëkku Soleil national di fa leeral li indi yokku gi ak ni mu war a demee. Ubbil journal bi. Moom njiital Senelec, ba muy conférence de presse démb, fa la xam le ne 1 fan ci weeru décembre ci la ñuy tàmbali yokk gi ñu war a yokk njëgu courant bi. Te yokk gi dafay lu munut a ñàkk, ndax Senelec moo soxla koppar yu mu war a mën a doxale ab liggéeyam ni mu waree, ba li mu diggaale ak état bu Sénégal xat bañ cee damm. Directeur général bu Senelec bi ne 26,3% la ñu waroon a yokk ci njëgu courant bi, waaye ba ñu ci waxtaan ak état bi, ci la leen état bi xamalee ne loolee dafay dis ci ndoddu askan wi. Moom état bi dina gàddu 20% yi, bu ko defee askan wi 6% rek lañ leen di yokkal. Vox Populi yokkal ñu ci ne pour muy leer, Senelec nee na dafa am paxum 10 milliards ak ñaar, moom lay wër nu mu ko fàtte. Maître Pape Demba Bitèye ne te du askan wi yëpp la ñu yokk seen njëgu courant, dañuy seet ñi ko àttan ñu teg leen ko. Moo waral ci 1 131 053 clients yu Senelec yi, 611 203 clients rek la ñu yokk seen njëgu courant. La Tribune nañu yokk nañu askan wi aw naqar, te bu ñuy jooy yokk gi am ci hydrocarbure bi, di jooy yokk gi am ci njëgu tonu ciment bi, projet train express régional di TER ñëw ak xaalis bu bari bi ñu ci joo, BRT di bus rapide transit ak 300 milliards yi ñuy wax ne moom la ñu ci dugal, mu di ay projet yu ñuy mbambaka jébaane ci réew mi. Ñu bëgg a xëy xëy ne dañuy yokk njëgu courant bi, loolee mooy bëgg a doggale askan wi. Le Quotidien nañu njaw des naw xambin ci yokk googee kilifa yu Senelec yi namm ci njëgu courant bi. Ne bu dee njiital Senelec nee na Senelec dafa soxla 12 milliards, moo tax ñu bëgg a yokk njëgu courant bi. Kuréel gi di waa plateforme Aar Li Ñu Bokk nee na ñu du ci dal. Moo waral ñoom it ñu woote am ndaje di rassemblement bu mag tey ji ca place Obélisque ngir ñaawlu ak yuuxoo ko xultoo ko jéebaane yokk gi ñu bëgg a yokk njëgu courant bi. Sud Quotidien nañu njiital Senelec lu mu daaj rek waa Aar Li Ñu Bokk wekki nañu ko. Moom njiital Senelec di Pape Demba Bitèye, avocat de la hausse la ko Le Témoin ñu tuddee, xamal ñu ne génne na ay chiffres ngir di leeral li indi yokk gi ñu bëgg a yokk njëgu courant bi. Vox Populi nañu société civile gi ci réew mi woo nañu ñëpp ci ndaje tey ji ca ngoon ca place Obélisque ngir ñu bañ lànk kandaare yokk gi ñuy wax. Ñu wax ci waxi ndonga yi seenub sëriñ jéngoon ca Njañ. Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne am na ay sëriñi daara yu dugal ci yëf yi xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou. L'Observateur ne ko ay sëriñi daara ñoo def seenub délégation démb, ànd ak ay kilifa yu ñu ràññee ci yoonu murid, demoon seeti xalifa bi. Li ñuy wax xalifa bekk li leen xalifa bi tontu lépp mi ngi ci biir L'Observateur. La Sénégal moom xëy jël xibaar bi tegal ñu ko ci xëtam mu njëkk, di ñu xamal ne Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, nee na Cheikhouna Gueye di sëriñu daara bi ñu tëyee ci yoon ndax nee na dafa jéngoon ay ndongam, bu ñu ko tëjee ci kaso bi dina woo kilifa diine yi ci réew mi yépp ngir ñu àndandoo bokk benn taxawaay. Source waa nañu Cheikhouna Gueye tey jii ci lañ ko war a àtte ci tribunal bu Louga, waaye bu ñu ko tëjee ci kaso bi dinañu jot Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou. Le Témoin nañu xalifa général des mourides mi ngi dànkaafu gouvernement bi, boole kook di déglu juge bi. Doyen des juges Samba Sall. Sud Quotidien nee nañu lu jëm ci dossier Petrotim bi, audition yi jeex na, tëj na ko démb. Fi mu nekk nii moo yore cëggal guyam. Guy gu daanu ci pénc yaakaar amatu ca. Ñi ñàkk yaakaar ba toll ci sàkk ay pexe, lise ko ne nañu ñooy mbëri làmb yi, ndax ñu bari ci ñoom génn nañu réew mi dem tugal daani seen doole, ne dañoo nekk ci réew mi yoruñu dërëm, doon ay mbëri làmb, amuñu combat, xamuñu seen ëllëg fan lay mujj, moo tax ñu ñaan visa dem bitim réew. Booy Kayre di ko dëggal ci journal bi, dañuy wax ne am na lu ëpp 200 mbër yu tasaaroo ci àdduna bi ndax ñàkk yaakaar ci réew mi. El Hadj Bécaye Mbaye ne waa journal Les Échos xewit woowee bu ñu ci jugul du jur jàmm, dansé la ci sport bii di làmb. Ñu làmbi beneen xibaar ci xët mu njëkk L'Observateur. Ramatulaay Si mooy ndaw si dem ci école yeeg di wër ci mbedd mi di kidnappé doomi jàmbur yi. Histoire am la ñu L'Observateur xëy di nettali. 2017 ba léegi mi ngi dëkkee kidnappé doomi jàmbur yi ci réew mi. Police xam na ko, xàmmee na ko ba fichier ko, waaye terewul ba léegi ñoo ngi ko bàyyi muy doxi soxlaam ak di jël doomu jàmbur yi yóbbu. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.